Salaam salaam sama gars yi nag, nuyu naa leen comme ni ma leen ko waxee, di jaajëfal ñëpp, mënuma leen fay. Gis naa direct bi, commentaire yi gis naa ko, moo taxoon sax dugguma yàq seen déglu, ndax gis naa ni jël ngeen mbir yi ci xol ngeen ko def, dëgg neexul. Moo tax ma bàyyi leen ngeen déglu Maam Saliou bi jàll léegi nii, déglu bul ma fii rek yëpp, gis naa yëpp jikko mooy nit au mari ba nga xam ne. Donc kon li may def mooy am naa mbégte, ndax it lii ngeen bëggoon ma liggéeyal leen, génneel leen, di leen wax ne nag yéen a ko moom. Li ci des nag rawuli bët, projet yaa ngi ñëw, bu ci am dinañ leen ko tegal, ñëpp jot ci, di mën a xam fi ñuy fekk Titi yi. Ah, moo tax nag damay tëj parce que it gis naa commentaire yi, ku ci mel ne Mariama Sakho, kontaan naa ci yow ba Yàlla def na sax. Xam naa ne photo yi comme ni nga ko gisee nii, dama naa la ko dédicacel, jox la ko ci 638 wala nga def ko 738 84 84, ma jox la fa photo bu la neex rek ci. Après yow tànnal, soo ma yónnee sa message si 738 84 84, dinaa la jox photo. Waaw, ba tax na aussi dañuy remercier tamit ki nga xamante ne bi moom mooy DJ Mo. Ah waaw, moom tamit nee na waajal leen TikTok bi yee, dëgg neexu, nee na marché bi tas na. Gis naa sa commentaire, yow aussi dinañ la dédicacer photo bi la saf, nga woote ci 738 77 738 84 84, ma dédicacé la photo bi la neex. Photo yaa ngi nii, comme ça yow aussi mu ñu jox la sa photo. Léegi tamit ñi ñëwaat ci ki nga xamante ne moom mooy Aminata. Aminata tamit moom nee na connexion mi ngi jeex, waaye nee na man maa ko ko jaral. Waaw, man ku ma ko jaral rek jaral naa la ko. Man Titi, man tamit fii laa la def. Yow aussi photo yaa ngi nii, yow yaay tànn bi la neex. Soo wootee ci 77 738 84 84 aussi dinaa la dédicacer sa photo. Maa ngi nuyu internet yëpp, di nuyu àdduna, ñoom ombaliko, mënuma leen lim, waa États-Unis, Paris, mënuma lim daal, Sénégal ñëpp, vraiment musiciens yi gërëm naa ñëpp, ñoom Gilles Diop, vraiment musiciens yi daal, staff bi comme ni ngeen ko gisee aussi, ñoom Mbathio def déplacement dérangement ñëw, ñoom Adam def déplacement dérangement ñëw. Amoon na artistes yu bare sax yoo xam ne ñoom it dañu bëggoon a ñëw doole ma ci bés bi, comme ñoom Demba gisee sama, parce que damaa njaboot, ma ne leen dañ ko yemale rek, yem ko ci connexion beeg yooyu, yéen a ma gën a xam. Kontaan naa nag, am naa mbégte. Maire yi bàyyiwuma kenn, paa yi bàyyiwuma kenn, maam Saliou bi da baax nit yi ñëpp gis seen bopp. Xale yi Sénégal ca kaw ca kanam, Prince Art ca kaw ca kanam, lii laa wax.